Économie, commercialisation, li nga xam ne mooy naana. Business, ndax jeune bu nekk Sénégal gi mën na créer vrai business boo xam dina ci am xaalis ci naana? Loolu lañ bëggoon a xam.
Sëñ Pape, mën na nekk, parce que naana moom, surtout période nawet, ku ne da xam ne day cher.
Waaw waaw waaw
Ñi koy bay xam nañ ko, xam nañ ni plant bi rek dañ koy jaayee lu bari.
Day manqué.
Day manqué nawet. Te sur le plan alimentaire, maanaam dafa nekk produit boo xam ne dañ koy utiliser lu bari, ndax ci lim mën a dem moo bari. Léegi nag menthe naana, bon, mën nañ ko tuddee menthe parce que am na naana menthe, am na yeneen variété tam doon naana.
Waaw waaw
Donc mais naana bi, li ma ci bëgg a wax De manière générale.
De manière générale quoi. Waaw, ñoom ñëpp.
Waaw, li ñu ci bëgg a wax mooy que ni dafa bëri produit yi ñu ko mën a utiliser, donte ñun Sénégal nag duñ ko utiliser wuñ ko noonu noonu noonu. Mais bu doon tubaab yi, ni ñu ko mën a transformer dafa bari. Ci li muy dem dafa bari. Parce que exemple tey bu fekkee.